Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu seen émission li ci Bawal. Tey nag ñu fekk si ndaanaan, mu di ndaanaan ñu naan ko jigéen ju man góor, mu di Maty Niang. Ay pexem yëpp yemul ci taxi ci dëkk bi. Nemmeeku nañ ci ay mbiram lenn muy daw Dakar Touba, di daw Kaolack Touba, di daw Kaolack Kees, diggante bu ne amu ci frontière. Ñu seq ak moom waxtaan tey ak Maty Niang. Jules Kandji moo la seet si woon, ànd koog émission li ci Bawal. Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu. Yéen a ngi ci seen émission li ci Bawal, ki koy def di DJ Jules, ànd koog maam Thierno Birahim. Tey ñu seet si ndaanaan di Maty Niang. Buñ ko dee wax, xel yëpp dem ci Maty Niang, moo di jigéen ji dawal taxi fii ci bi diwaanu Bawal, waaye surtout nag Mbàkke, doomu dëkk bi. Maty Niang, kan mooy way juróom wu jigéen? Ñu ne honorable député Soxna Kiné Mbaye. Way juróom wu góor ñu naan ko Père Moussa Niang, moom it di jàngalekat, di borom xam-xam bu mag ci réew mi. Tey ñu séq ak doomam Maty Niang laaj ak tontu suñu diggante ak yow, nga leeral ñu ci lu bari. Tey ñun ñoo la seet si woon tey. Maty Niang, sa kàddu gu njëkk, li ñu la war a laaj bari na, ndax ku ne xam ne da nga daan dem bitim réew. Bi nga jógee bitim réew, nga ñëw yor fi école football. Bi nga ñëwee ci école football bi, ñu ne déedéet waaye nga yor fi taxi en ville. Bi nga ñëwee ci taxi en ville bi it, ñu ne déedéet waaye ngay daw Dakar Touba, di daw Dakar Kees, di daw Dakar Kaolack. Ñu bëgg a feese ne séq ak yow waxtaan woo xamante ne nii laaj ak tontu lay doon sama diggante ak yow. Maty Niang, lan ngay wax ak nan ngay nuyoo?
Dëgg la, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu Souleymane. Yow nag, wax dëgg Yàlla, sama mag ju baax nga, aw ma sa fay vraiment. Te di nuyu waa àdduna quoi, di nuyu particulièrement sama yaay, ndax ginnaaw sama papa moo fi ne. Sama papa di papa ju baax, papa ju bëgg njaboot vraiment. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di nuyu sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg lool sunu kanam. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa ñëpp daal, di nuyu ñëpp waa
Di nuyu àdduna gi lay seetaan.
Ñëpp laay nuyu, fans yi. Ah, maa ngi nuyu waa Mbacke Bawol gépp.
Waaye dégg naa nag temps yi am nga xaalis.
Waaw, sant Yàlla. Man ba may am xaalis su lay booba, gars yi xamuñu ma.
Ba ngay dem réew ma la wala bi ngay dawal taxi en ville?
Non, man nag am xaalis, man pour man mooy xol bu rafet.
Dëgg la.
Xol bu rafet quoi, ndax boo juddoo fekk sa famille ñëpp di stay benn, xam nga. Yow pour yow, man pour man riche nga quoi.
Dëgg la.
Sa xol rafet, yéene woo kenn lu dul jàmm ju bari. Man pour man sant Yàlla daal. Sant.
D'accord, léegi dañuy yegg ci biir, ñu toog, ñu dal jàmm. Ponk ñu war a waxtaanee bari na. Mu doon loo xamante ne nii faaw mu leer ci bopp ñi lay seetaan, rawatina nag àdduna ñi lay seetaan, Sénégal ñi lay seetaan. Wax ji bari na, li ñu war a waxtaanee bari na. Ñu yegg ci biir, fas yéene ko faram fàcce ba mu leer naññi, ndax nee naa leen DJ Jules ak émission li ci Bawal, lépp fi lay leeree. Diggante Jules Kandji ak Maty Niang du yomb, ndax lii moom mën naa ne face to face la, jàkkaarloo la.
Ibil naa la samay buntu, lépp loo am pour laaj ma rek, maa ngi toog di la déglu incha Allah. Liñ naan tungale du teew ngeen nataal.
Waaw, jërëjëf.
Bisimilah, ñu egg ci biir.
Jaajëfati.
Sama waa ji ndaanaan la nag quoi, sama journaliste Mbacke xamuñu ndaanaan, Mbacke dañuy suul ndaanaan.
Ba sama café gi ma la dénkoon yow.
Yow mu ngi ci biir.
Ah, jox ma ko mu gaaw.
Waaye yow kenn mënu laa suuf.
Ah.
Yow de kenn mënu laa suuf.
Sama yaay jaa ngi nii.
Yow.
Ma présenté leen ko. Kii mooy yaayu Maam Jaara.
Yaay booy, na nga def waay?
Doomi jàmbur, noo def?
Naka coono?
Yaayu Maam Jaara, mère Bousso.
Ñu sant bu baax, alhamdulilah, jàmm rek.
Mère Bousso Socé.
Mère Bousso.
Waaw.
Waaw, dëgg la, yow de moom mën naa ne sunu yaay nga. Bi Maty Niang, tey dañuy dal ak jàmm. Dalal la, fas yéene laa laaj ci lu bari ci ponk yoo xamante ne nii donte ne mu ngi lëmbee Mbàkke. Mbàkke moom wax ji dégg nga ko. Am nga ci loo xamante ni jot nga ci. Naam ko tàllal la sama micro nga leeral it àdduna yi lay seetaan, leeral Sénégal gi lay seetaan. Da ciy baax. Léegi ci kanam tuuti ñu daal di fas yéene toog, question bu dem rek beneen ñëw.
Incha Allah.
Man yaay sama jigéen, yaay sama féete, loolu moom dama lay wër. Waaw, kon tuuti rek ñu yaay daal di yeggali. Noonu rek la, jaajëf.
Waaw.
Toog ak yow, liñ la waxoon ci début, wax ji bari na, ndax ku ne xam ne ne Maty Niang da daan dem bitim réew di tukki. Bi nga ñëwee nga ubbi sa école football, jël ay jigéen ñu bari dugal leen sa école football, di leen jàngal football. Bi nga ñëwee it yemuloo ci, da nga ne kat damay daw taxi, yor nga fi ñaari oto. Oto bi jiitu su ma fàttewut ab Mégane la, sa deuxième oto 605 la.
Tey Yàlla dimbali la nga yor sa sutura googu di ci suturlu, wax ji bari lool. Maty Niang cim taxeem ak Maty lan lay dund ci wàllum taxi fii au niveau de la commune de Mbacké?
Waaw Souley, yow pour tontu la day yomb torop vraiment. Ndax li nga wax, première question bi mooy yoruma woon oto bi, c'est vrai. Mégane laa yoroon, Mégane carte bi électronique bi, loolu ci lu la leer. Te wax dëgg Yàlla oto boobu sama mag moo ko moom. Bu nekk Italie moo ma ko may, jëndal ma ko, jox ma ko, ma ci liggéey. Comprendre nga? Yàlla dogal ma dem ba oto bi sonal ma lool nag, wax dëgg Yàlla. Man bi may commencé taxi, commencé wu ma ci oto bu bees. Te pourtant su ma ko bëggoon am ko. Mais dañ maa jox oto bu ñànkare ne ma acca demal. Ma jël ko di ci taxi, di ci góorgóorlu, des fois may dawal pono bi romb ma fii, ah ay bagage fii, di kirij fii, lu ne ma def ko. Pour lan? Réussir, rien que pour réussir rek. Ndax nit ki boo mënul ñaan, mënoo tàllal kenn loxo. Te mënoo comme li sama morom xale jigéen ñi di def. Faaw nga boo nekkee bañkat rek, faaw nga dem daani doole quoi, liggéey. Te wax dëgg Yàlla man fi ma bokk, sama famille xamuñu lu dul liggéey. Muy góor di jigéen, boo xoolee jigéen ñi sax, ñun suñuy jigéen sax dañoo am jom. Waaw, ñun suñuy jigéen ñoo mën suñuy góor.
Waaye taxi mi nag ci biir Mbacké day metti ci yow ci benn côté. Ndax comme taxi ñu ci bari góor lañ ko xamee. Tey bu ñu gisee jigéen ñëw rax leen ñoom seen biir di liggéey ci taxi mi, complication mën naa am foofu, da ma compliqué, dana compliqué trop. Te it benn munoo taxi ne Mbacké rek laa yem. Nu mu metti metti da nga dugg biir Touba, te Touba am na ci yenn comportement yoo xamante ne dañ ko fay aaye.
C'est vrai, loolu moom dëgg la, ndax am na sax benn waay bu ma doon laaj ne ma ndax taxi bi ngay def Touba nga koy defee wala Mbacké. Comprendre nga? Ma ne ko man Mbacké laay taxé parce que foofu laa dëkk. Te boo xoolee taxi bi sax su ma sonnee rek laay teg tableau taxi. Mais man allo Dakar laa, damay dem ay Dakar, ay Thiès, ay Kaolack, fu ne laay dem. Su ma amee location damay dem. Waaw, complication nag mënta ñàkk. Parce que foo dem ñëpp mënuñu bokkandoo bëgg la.
Dëgg la.
Ñii dañ lay bëgg, ñii dañ lay bañ. Ci kaw loolu nag, loolu moo lay may jom yow. Nit ku ñëpp bëgg sax baaxul.
Dëgg la.
Nit faaw nga am ay bañ ngir nga mën a am jom liggéey. Comprendre nga? Loolu nag ma koy sante Yàlla, ma koy sante Yàlla bu baax a baax. Ndax arrêt bi ma nekk muy arrêt Sëñ Saaliw di raay ba sel, wax dëgg Yàlla bi ma fay ñëw am na ñu ma fa fekk, ñu ma fa jiitu. Te boo xoolee ñooñu noonu ma fa fekk, mën naa ne ñi ci gën a nekk xale man la, ña ma fa mag bariwut, est-ce que mag naa fa nit sax? Ñëpp samay grand lañ. Mais terewut yenn yi jalousie laa ko teg quoi. Doo xam ndax jalousie la, doo xam ndax soxor la. Oto bii ma yor sama yaay ma ko jëndal, maa ko moom, sama alal la. Man kenn embauché wu ma, maa ngi sant Yàlla quoi. Comprendre nga? Mais man pour man jigéen bu ñëwee opté benn affaire di ko def ci benn dëkk, yéen da ngeen ko war a encourager quoi. Di ko jàppale, mais pas ngeen koy gasal kaam wala ngeen koy faqasal. Parce que arrêt ba maa ngi fa nekk du tee lu ne maa ngi ko fay dégg. Ba ci sama boy yi ma yor sax. Des fois
Loolu moom kàddu gu mujj la doon, après dañ ci ñëwaat, waaye ñu gën a yaatal rek comme mën nga ne comme biñ ci gën a cité ci wàllum liggéey bi ngay liggéey, mën nga ne Allo Dakar nga yor.
Allo Dakar laa.
Nan ngay jànkonteel ak alkaati yeeg ak yu ni mel, ak ñi nga xamante ne nii duñ leen may jàmm ci wàllum tali bi?
Day am.
Ndax tali bi du si du alkaati yi rek a fi nekk, am na ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ñu ngi def contrôle di xool ba xam am nga visite technique wala amoo visite technique.
Ak Douanier yi ñu ngi ci kaw tali bi. Man boole nañ ma fekk douanier yi, du benn du ñaar. Ma lay sant ci question bi parce que lu ma amal solo la. Parce que loolu dafa am ci nit. Dafa am ñoo xam ne dañoo soxor de nature. Man duma ko nëbbu, ah. Damaa jàkkaarloog télé sit laa jàkkaarloo, te li may wax nëbbu ma ko.
Dëgg la.
Man lu nekkul ci man duma ko wax, du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Boole nañ ma fekk douanier yi, du benn du ñaar. Ñu fekk ma arrêt bii, contrôler sama oto pour lan? Bëgg maa jàppalu. Loolu loo ko mën a jàngate, loolu soxor la.
Loolu lay nuru.
Loolu la, soxor la. Boole nañ ma fekk douanier yi, du benn du ñaar.
Mbàkke lañ lay fekk jàpp la wala dañ lay fekk circulation?
Mbàkke fii Fekk nañ ma fi, ma taxaw arrêt, ñu ne ma ñëwal. Foo mës a gisee douane ci biir dëkk, ça veut dire nit a ko fa indi. Dàqe dañ fi ay nit ak nit fii ci ay douanier, te ay nit leen di boole. Ka boole ñooñu man moo ma boole bawuma. Te kooku ñun ak ñoo ma bokk arrêt, ñëpp xam nañ ko. Dañ dut wax tur rek devant tout le monde, mais bu ko seetaanee moom dana xam ne moom laay waxal.
Kon daal leen li mën nañ ne kon ak soxor la, waaye loolu it buñ ci jàllee ci leneen ak loo xamante ne nii mënees na ne yaa ngi koy dund. Ndax taxi mi bu fekkee ne da nga cee nekk ci say biir nawle mu doon ay góor nga rax leen, du ñàkk ñu yëkkati baatu tuuma di ko teg sa kaw.
Dëgg la.
Ndax am nga ci loo ci jot a for. Wala boog bu fekkee ne forloo ko ci nettali nañ la ko, ndax fii moom xam nga ne dara du fi nëbbee.
Sénégal Le monde est petit.
ñoo ko sidee yam.
Nee naa la gis nga ku dee ñu ber la. Ba tax na looy def nay leer.
Dëgg la.
Moo xam nga def, moo xam luñ la tuumaal la, moo xam dañ laa yokkal. Comprendre nga? Man are ba dama fay nekk, mais man xamaluñ ma dara. Dañoo tëb tëb rek gis ma ma ñëw gaare sama oto di liggéey comme ñoom. Man ñoom xam nga ne are ba xalaatuñ seen xel joxu leen sax ñu may waxu ñàkk fayda wala naka sudul noonu, parce que dunduma ak ñoom loolu.
Dëgg la.
Ñàkk fayda gisuñu ko ci sama kanam. Léegi nag nit ki bu la xoolee xool jotu la. Du noonu lañ ko waxee, day xool ka la gën a jege Mu jaar fa ba yàqal la.
mu jaar fa.
Te man ñoom mënuñu maa yàqal ndax fa ma bokk la. Man fa ma bokk nga may jéem a tilimal wala nga may jéem a salteel sax mun loolu mënul nekk, c'est impossible. Man su ma bëggoon a bon sax du ma bon.
Ndax mënuloo ko.
Non, mënuma ko.
Xamuloo
Ndax kuy sa yaay nga ne Kiné Mbaye, kuy sa papa nga ne monsieur Niang, ah di jàngalekat bu mag. Comprendre nga? Kon kooku sa Souley nañ waxante dëgg, kooku bon exemple la nga war di wone.
Surtout.
Waaw.
Léegi comme loolu ñëw nañ ci wàllum taxi bi ak circulation bi ak ni mu bindoo ak jafe-jafe yi ci am nemmeeku nañ ko, waaye nag comme da nga yor ay xarit, yor ay fans, yor ay soppe, jigéen ñi ngay àndal yor nekk sa école football, ràññee naa ci ñu ci bari.
Macha Allah.
Damaa dem ba xalaat ne sax jaara yi dañu koo jox rek, dañu koo séddee, ndax jaara yi bari na sa équipe. Tey wax ji bari, fi ngay liggéey dañ la fay fekk nga séqate ñoom teraanga. Duñ ko jàppee noonu, ñoom dañuy jàpp ne rek maanaam ñii ay xaritu jaara lañ fii pour taxi ñu fi indi, mais pas pour garam place. Dégg nga ci ba dégg ci sax naka sudul noonu, ñu ne commencé baatal ne yaa ngi leen def naka sudul noonu, maanaam yooyu noonu laa bëgg nga leeral, ndax àddunaa ngi lay seetaan, il faut mu leer.
Question bu leer bu am solo. Nee naa la sànq say biir wax, lépp loo am pour poser ma question rek, tijjil naa la bunt yi. Comprendre nga? Man Mati mi, man monsieur Niang sama baay.
Dëgg la.
Man ragaluma loolu. Comprendre nga? Waaw, c'est normal. Sëñ Touba sax dañ ko doon baatal. Yàlla am na ñu ko gëmut di loo foog. Yàlla am na ñu ko gëmut, am na ñoo xam ne le prophète Mohammed nee nañ existé wut, ça n'existe pas. Mais yor naa sama équipe, maa ngi leen di entraîner. Sonacos daaw maa ko yor bu Jurbel. Yow mii sax dëgg la.
Àndoon nañ.
Artiste nga bu kenn xamul, wax dëgg Yàlla, di journaliste. Li may wax Mbàkke fii dañuy suul ndaanaan. Dama daan def match bu amee dama lay woo ne la su lay jël sa oto, ma jël sama oto, ñu jiitlee xale yi. Ñoom di ñoom ñuy wax xëy na xamuñu, mais yow am nga ci lu la leer ca la ñuy wax. Xëy na maandu dafa am solo rek. Da nga caa waxul ndax da ngaa maandu, mais am nga ci lu la leer naññ, firnde boo xam ne war ngaa mën a taxaw wax ko.
Dëgg la.
Dañ daan ñëw sama équipe. Man jaara yi nekk sama équipe bëri na, mais benn maam jaara lañ ci ciblé, muy maam jaara mbay. Façon bu ne yaakaar ne booy bi day taxawaalu fii, kuy taxawaalu amu fi, te ñoo ñuy def loolu am nañ rakk wala ñu am mag bu jigéen wala ku amut yaay amut. Te buñ ko xooloon ci ñooñu duñ comporté woon noonu ak booy boobu noonu.
Bi ci gën a fës nag dañu ne sax Mati Niang day sëy ay moromam yeeg jigéen. Ma ne loolu dafay ñaaw, te comme Mati sama wëlëre la, sama xarit la, dinaa ko topp fu mu mënti nekk, donte ne da ngaa nekk bitim réew, bu ma amul visa sax dina jaral ma dem gis grand Pape Fall mu daggal ma visa, ma fekk la fa nga mën a nekk ci bitim réew, comme daa nga tukki, fekk la fa nga nekk, introsé la laaj la, ndax lii dafa xaw a doy waar, te am na ci loo xam ne boo ko dee seetaan wala ñu koy dégg te duñ ko gëm, te làmmiñ moom dafa sob, fu na lay yegg. Léegi nag yow yaay leeral, ndax it bu fekkente ne loolu am na yaay leeral, bu fekkee ne amul it yaay leeral. Mais am naa ci loo xamante mën naa koo leeral, mais boobaa day mel ne dama farte, comme man journaliste la, introsé rek moom fi bàyyi ak yeneen ak yeneen, du ma ci mën a sori.
Xam nga lu leer ngay wax. Man tey jii nii soxlawuma sax nit taxaw di ma setal.
Dëgg la.
Ndax sama digganteeg sama borom laay seedeel.
Wallaahi.
Ñoom joueurs yi yor naa plus de 25 boy. Man ak Mbay délégué ñoo leen doon entraîné. Ak suñ benn xaritu gendarme, yow yaa ñu boole woon ak moom.
Serigne Yade.
Te pourtant ku ci def yëfu caaxaan ci booy yi di doxaananteeg yow, dama lay wax lii amu fi.
Dëgg la.
Man ba may fubal booy yi fubaluñ. Dem naa ba dégg ñu ne man ak Maam Jaara Mbay ñun ñaar dañoo nobante, te Maam Jaara Mbay actuellement elle est enceinte. Xanaa jigéen nag du biiral jigéen da laa foog.
Dëgg la.
Yàlla moo ma àttee ak ñoom foofu.
Dëgg la.
Gis nga yàq der moo baaxul. Loolu sax du yëfu gentleman. Nit doxaan nga nit bañ na ba ko mu ne ci jàmmam.
Ndax doomu jàmbur la. Sama équipe kuy taxawaalu amu fi.
Amu fi, dëgg la.
Ñun suñu kër famille monsieur Niang amul góor jigéen, amul caga. Taxawaalu kat nekkul foofu. Ñun liggéey lañ xam, daan doole. Bu ñu wàccee réer tëdd, xamuñu lu dugub akum soow. Ñiy wax loolu nag xëy na dañoo jéem jéem mënuñoo jot ci booy yi, te man mi tax mënuñoo jot ci booy yi mën nañ maa tuumaal. Kuñ dul wax ci yow amul. Yow mii sax ay jamono ci ginnaaw daan nañ la tuumaal. Nan laan borom ñaari turi nga. Da ngay yóbbu ay góor ci école bi. Dëgg la wala du dëgg? Bu du dëgg nee ma du dëgg, devant ci télé bi lañ toog.
Dëgg la.
Te pourtant dara amu ci. Man xuloo naa ndax yow araba. Parce que xam nga li tax? Damaa xam seen jikko, ay góor yu amul benn place lañ.
Dëgg la.
Bokkuñu fu baax. Kenn nawloowu leen. Puusuñu paasuñ. Boo duggoon seen kër yi tey buñ la mayee ndox doo naan.
Dëgg la.
Léegi nag avec ça li sama yaay di wax, borom caq day moytu borom baatu neen.
Dëgg la.
Boo nekkee ndaw di liggéey, day am yoo xam ne danga koy moytu leel sa bopp. Man lu ma waay wax baal naa la. L'essentiel duñ ma gis ci lu ñàkk fayda. Duñ ma fekk may naan sàngara. Man su ma doon bon soxna sëñ bi nañ wax dëgg, yow man ñaata at maa ngi ko def Europe.
Wallaahi.
Man avant Mbàkke Bawol gu dee gii nii na ma Yàlla jéggal, quatre koñu Afrique yëpp def naa fa, def naa Afrique du Sud.
Loolu dama ci bëggoon a ñëw, nga baal ma, ndax mooy li ma la waxoon ci commencement bi, nee naa la Maty Niang mën nañ ne taxi rek la nit ñi gis. Te Europe gay jiitu. Ndax bi ngay nekk Europe, maanaam kooku waxut mënu koo xam ci yow. Europe bi nga fay dem, ban année nga fa dem ak ban année nga ñibbisi, ak it lan ci seen programme nga taxawal nii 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 nii?
Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla, man nag maa ngi doon football championnat, sama première année championnat. Mi ngi nekk Ahmed Fall Saint-Louis. Fa laa njëkk a football, jóge fa dem les Aigles de la Médina. Bi ma demee les Aigles de la Médina, sama première année foofu lañ ma sélectionné équipe nationale. C'était en 2006. Si lañ ma sama yaay jëlee fii yóbbu ma Italie. Kenn yóbbuwuma, sama yaay moo génne 3 millions 500 paasal ma ma tukki. Il faut que mu leer su lay.
Dëgg la.
Man lu ma am sama yaay la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñii xëy na dañoo ñëw rek fekk ci ma ci. Waaye ba may football ñoom footballuñ. C'est que nag lu amul ci dëkk, boo ko fa bëggee def di nga jaaxal ñenn ñi.
Dëgg la.
Xam nga fii foot féminin amu fi, taxi bii may dawal sax xamuñu ko.
Xamuñu ko. Est-ce que du loolu waral baatu tuuma yi jóg sa kaw?
Non mais garaawul, tuuma moom dëkkul fa mu jëm. Fa mu jógee rek la cosaanoo. Ñoom ñi koy wax ñoo xam loolu. Yàlla attewu ma ak ñoom.
Xam nga day baax ñu faral di wax ku ci nekk ak la nga gis, te comme dañuy doomu dëkk bi te fii dara mënu fee nëbbee.
Déggoo.
Sa mag, am nga ci mag joo xamante ne nii ju gëm boppam.
Macha Allah.
Muy Pape Talla.
Pape Talla Niang.
Pape Talla Niang.
Grand frère.
Kenn yebu ko ci Mbàkke, waxtuma la ak sa yooyu jur. Kon doom te yaay doom di xale nekkandoog senes bi nag di duggante ak génne, est-ce que du baat looloo waral sax tuuma gi?
Dama ne su lay nit da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Nee naa la man fa ma bokk ku bon du fa dëkk. Ragal tamit du fa dëkk. Ndax kuy sa baay monsieur Niang rek doy na.
Doy na.
Exemple la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag ñoom ñuy wax, xëy na la tax ñoom ñuy wax ñoom ñoo ko xam.
Clients yi léegi boo leen yebee nii comme Dakar, boo demee Dakar fan nga yebee ci Dakar pour ñibbi si Touba?
Waaw, Dakar.
Ak kan moo lay yeb?
Dakar nag man buntu Pikine laay yebee, coxeur yi ñoo ma yeb. Su ma paree ndeysaan Yàlla dogal yow xam nga sax yëkkati 1000 francs jox leen, wala des fois sax ndeysaan sa xol sedd, àdduna amul solo, ñun ñëpp benn lañ, mu yëkkati 2000 jox leen. Dem des fois sax ñu yabal ma ba pare jaayaat ma policier yi.
Ñu jaay la policier yi.
Waaw, dañ may yab ba pare tay la waat ma foofu noonu, bu ko defee policier bi ñëw nangu sama pièce yëpp. Ma dem di négocier, ma arrangé dem. Waaw, noonu la demee. Policiers yi des fois ñu jàpp ma, mais nag jàpp biñ may jàpp du jàpp dara, dañ may jàpp pour draguer ma. Xam nga jigéen buy dawal moo demee noonu. Des fois gars yi dañ lay jàpp pour tooñ la, wax ak yow kërti kërti, après ñu bàyyi la pour tardel la tuuti quoi. Mais nag fii Mbàkke moom wax dëgg Yàlla policiers yu baax ñoo fi ne. Man samay grand ñoo fi ne, ñii samay papa lañ. Wax dëgg Yàlla duñ ma jàpp, ndax nee nañ ma yow li ngay def dafa raar ci région bi, seede Yàlla. Nee nañ ma yow kenn waru laa jàpp, dañ laa war di encourager, di la pousser pour nga liggéey.
Dëgg la.
Waaw, ndax jigéen bu gëm boppam comme nii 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 amul.
Toog di liggéey.
Waaw.
Man de yàgg naa wër. Waaye mën naa ne man ak ñi nga xamante ne ni sama génération, mën naa ne c'est la première fois ñu gis jigéen dawal taxi.
Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Xaw ma nag génération yi la weesu, waaye yii moom mën naa koo assurer. Ci yow laa ko gisee, ci yow laa ko xamee. Donc sa liggéey moom ku ne xam na ko ci biir Mbàkke. Tey fi nga jaar moom macha Allah bari na. Léegi nag li nga xamante ne nii tey nan ngay dundee ak biir Touba, maanaam ci worma yañ fa teg ak yeneen ak yeneen, ak nan ngay habillé booy dugg Touba ak yooyu noonu. Ndax ku ne Touba ne Mbàkke, ku ne Mbàkke ne Touba. Sag dugg ci biir Touba nan lay doxee?
Macha Allah, question bi am na solo. Gis nga Souley, tey dama laa may jiin. Def ay bac coupé. Dooral la benn genre t-shirt quoi bu gàtt.
Sañse nga.
Macha Allah, man nii laa mel. Monsieur Niang mooy sama baay, wax naa la ko ba sonn. Nit, comportement dafa am solo ci nit. Touba dëkkub Serigne Touba la. Te règlement ya fa am, ku ne xam nga ko. Liir bi dooru juddu sax ci yaayam xam na ko. Ku ne xam na ne dañ fay aaye tubay greffage. Yooyu yëpp dañ ko fay aaye. Ay check down. Ah, yooyu yëpp dañ ko fay aaye, liñ fay tere bari na. Mais man sama oto day am yëre olof. Su may dem Touba damay def ba mu baax, sol sama yëre olof bu normal.
Ay njaxasu Baay Faal.
Yow xam nga ci dara. Loolu kay du lu ma lay wax.
Wala ay njaxasu Yaay Faal.
Xam nga nee naa la sànq, tungale du teew ñuy nataal. Comprendre nga? Damay sol sama yëre olof, yóbbu client bi, liggéey moo ma fa yóbbu. Su ma wàccee client bi, ñëwaat naa toog sama arrêt. Noonu lay demee ba ci location nii nii nga ma introsé. Su ma jógoon fii léegi am location, damay takk jóg.
Dëgg la, xam Xam naa ko ci Xam naa ko ci yow.
Parce que liggéey rek ah. Liggéey rek moo wóor. Waaw, loolu la quoi.
Léegi tey par exemple boo jógee Touba dem Dakar, guddee fa lool, sa wéeruwaay maanaam fan ngay tëdd, fan ngay wéer sa wet ba bët set nga mën a xëy dem?
Waaw, macha Allah, man nag lu mu guddi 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 sama kër laay fanaan.
Boo amee client ak boo amul client.
Bu ma amee client nag yëpp a ci am. Location nag bu ma ko amee mu leer ma ne da ngay génn fanaan ñëw. Je suis assez mature. Je suis née en 86. Comprendre nga? Mais booy dem loo nekk nekk mag, mais da nga am kilifa.
Dëgg la.
Sama papa nekkatu fi, waaye sama yaay mooy sunu kilifa. Dama naan kaan kat mère fii laa jëm. Te métier bii may def lu leen neex la. Parce que dañ ne la waxtaan na neex borom kër, te nit ki pour li ngay liggéey nga avancé ak koo mën a doon da ngay am kilifa. Tey jii nii su ma dara arrivé woon, balaa kenn ñëw taxaw, sama yaay bu mënta ñëw, ki nga wax sànq muy sama grand frère di ku baax.
Pape Talla.
Waaw, ku bëgg ay rakkam tamit. Mooy ñëw taxaw. Moom ku ko xamut ci Mbàkke dégg nga ko. Doxut ci lenn ñàkk fayda. Waaw, fulla ak fayda ak jom ak gëm boppam ci la ko ñëpp xam. Waaw, loolu mooy affaire bi quoi.
Mati Niang, tey mbégte lañ am fekk si la fii, waaye it di am contentement ci dalal gi nga xamante ne nii dalal nañ la ko, waaye it nangul gi ñu nangul, am ci mbégte bu baax, ànd koog maam Thierno DJ Jules di ko def seen émission Li si Bawal. Li si Bawal moom suñ ko waxee mën naa ne amul frontière. Lépp loo xamante ne nii laajoo na feeñ mu génn feeñ, nit ñi waxtaanee ko, da ciy baax ñu mu feeñ. Tey ñu am mbégte dalal Mati Niang. Mati Niang moom kenn du ko présenté Mbàkke wala boog àddina, ndax mën naa ne ñëpp a ngi lay bàyyi xel nag saa su ne sa biir liggéey. 3 at na lañ nemmeeku ne lii ci ngay yëngu, nemmeeku nañ sa voyage ci Europe, ñu ne déedéet, waaye ñu ne Mati Niang yor na école football, nga daan dajale xale yu jigéen yëpp say nawle ci gaar bi, defal seen entraînement ak i góor. Am na ci yu ma ci xam. Ànd nañ fi man ak yow dem Diourbel. Bi ñu fi demee Diourbel, ragal naa ne match championnat, xam naa ne Sonacos. Ma bëggoon nga leeral ma tuuti Mati Niang nan la nekkee woon Sonacos ak lan moo ko fa dugal, ak it ba xam yaa ngi Sonacos ba léegi wala boog ak fan nga ci toll.
Waaw Souley, loolu dama la ciy sawar a tontu loolu, ndax man sportif laa. Man daanaka taxi bii may def sax du sama profession. Man sport mooy sama yëf. Ndax ku ma xam xam ma ci école football Cheikh ba nii ma ñëwee dem concours jeune footballeur, jóge fa dem équipe nationale, commencé di intégré, di bokk di bokk ba Yàlla dugal ma ci équipe féminine yi. Mooy football ba am sélection équipe nationale, bokk ci ay concours, comprendre nga, ñëw yor sama école de football. Yàlla dogal am na ci sax ay boy yu doon def ay test, ay test jàmbaar ak yooyu noonu, bokk ci école de football yi di football championnat. Yàlla dogal ma nekk joueuse Sonacos di deuxième division. Ñu woo ma ne pour ma ñëw jàppale leen, ndax xam nga doo nekk joueuse première division ba pare ñëw di wàccaat di football ay D2. Ñu woo ma, ma ñëw di leen jàppale. Mu jigi ñu jël équipe bi teg ko sama loxo. Yow am nga ci lu la leer. Di nuyu au passage grand Thier. Thier maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ay ngaan seen moom moo yor Sonacos góor ñi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Wax dëgg Yàlla ñu jël ko teg ko sama loxo. Match bu daan am boo xoolee buñ dee 25, 20 personnes yëpp Mbàkke la ñuy jógee. Loolu sama liggéey ak sama gëm sama bopp moo ma ko may. Waaw, ci lu la leer yow, ndax dama daan loué ay oto fii ànd ak booy jiit leen ñoom ba biir Jurbel.
Ay seeni waajur yëkkati lépp nag Dafa am sart boo xamante ne dañ la koo teg.
Ndeysaan.
Mu diis lool.
Dëgg la.
Ndax mënuñoo yëkkati seen doom ne Maty Niang sama doom a ngi nii, dénk naa la ko.
Dëgg la.
Nga koy yóbbu. Fu ne ngeen fay dem di football, ndax bul xam match moom ban heure lay tas. Bul xam ban heure it lay commencé. Loolu noonu ak cër gi woogu la seen yaay yi jox ba teg ko sa loxo tey, nan nga ko dundee ak it lan nga ci bëggoon tey?
Waaw, mooy li ma la wax rek, gis nga loolu li ko confirmer mooy kenn ngi nii toog muy Maam Jaara Mbay.
Sa diggante ak moom moom dana leer.
Yaayam nga interroger sànq mu wax la.
Dëgg la.
Kon xam nga ñeneen ñiy wax amut sens.
Dëgg la.
Ndax ndeyi mbilli ga moom moo wax ngay dégg. Comprendre nga? Man ba ma dalee football ba léegi mosuma dégg lu mel ni daaw laa ko dégg Sonacos. Te booba équipe bi Mbàkke la ne ñuy fréquenter samay entraînement, booy di ñëw araba di ma fa fekk.
Fa la ma fekk, loolu teg naa ci sama bët. Nga seqante ñoom teraanga.
Bëgg a jot ci booy yi, mënuñoo jot ci booy yi, moo waral wax yooyu noonu.
Ñu lay tuumaal.
Ndax man xam nga ne man xamuma ci ñàkk fayda te duma ànd ak ku ñàkk fayda. Bañ ne ko ba mujj gi sama booy yi sax dama leen daan wax ne leen bu entraînement amul bu kenn ñëw di ma fekk sama arrêt, ndax fii bërëbu liggéeyukaay mais booy yi miin giñ ma miin moo waral fu ma nekk dañ ma fay fekk. Waaw, kii Ndey Ami la tudd, mooy yaayu Maam Jaara. Waaye man damaa bindoo noo xam ne lu ma tegu sama bët Du ma ci wax.
doo ko gëm. Dëgg la.
Te fii dañoo tàmm dégg naa.
Dëgg la.
Wala ñu bëgg benn affaire rek amuñu ko rek commencé di la takkal yenn étiquettes yi. Te alors que nii loolu baaxul.
Dëgg la.
Gis nga yombal xiyaam dana metti.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou. Nit a ngi soccu bëñam di ree foog ne ma nga ca fekk nekku ca ndax tuuma.
Dëgg la.
Yow xam nga li ma la wax bu baax. Yaa ngi nii liggéey laa la xamee, ñoo bokk arrêt.
Dëgg la.
Nga yor say soxna, yor sa njaboot. Luñ la fi tuuma. Du liñ ma fi wax lañ la fi doon wax. Mais loolu pour lan?
Mën naa ne dëkk bi
Justice bi dafa war a def liggéeyam ci yooyu yu mel noonu noonu. Dajale ay jigéen rek dafa metti.
Dëgg la.
Yàlla dogal ñëpp nekk samay rakk. Wax dëgg Yàlla man ñëpp ma bëgg. Waaw, bëgg nañ ma trop. Dañ may woo bu dul dara. Boo yu reconnaissant parce que dañ ne la booy lebal lebalal xale. Xale moo dul fàtte. Yàlla dogal booy yi ma yor ay moins de 15 ans, 18 ans, amuñu 20 ans. Ki ko ci am kenn la muy Adama.
Mais xale yu góor yi ñëwuñ la ñaan si la jabar ak yooyu noonu ma di comme da nga naan xale yu baax nga yor nag.
Waaw, macha Allah, xale yi namuñu dara ndax seen yaay dañ leen di toppatoo. Non, ñaan si jabar moom duñ ma ko def ndax man moom ma kenn ku ma ci.
Dama may ndate.
Ndax kenn ku ci am moo ndate moom. Doomu góor gi Fall la, bàyyi ma nga këram.
Ah, mais sa xarit la waaw.
Waaye Sama équipe. Man kenn du fa ñëw di doxaanante. Loolu amu fa.
Surtout.
Ñaan si jabar moom. Man yàgg nañ ma di jéem a ronkat sama boy yi. Bëgg a jot ci ñoom, mënuñoo jot ci ñoom, moo waral tuuma.
Moo waral tuuma. Waaye Dégg naa la bu baax.
Déggoo ma. Waaye nag te kañ ma doon tuumaal, Yàlla teg comme nattu far Yàlla àttañu.
Wallaahi mu leer nañ.
Xanaa nag.
Muy sa xarit mooy Ndeysaan.
sama doom ku ma bëgg. Ndeysaan. Maamam la woon ak sama papa. Taala Mbuub ak monsieur Niang ku ne dégg na leen.
Dëgg la.
Taala Mbuub nam meloon ak sama papa moo tax Taala Mbuub jël ko bàyyile ko sama mag. Te pourtant foofu kon géwal amatu fa.
Dëgg la.
Jaara di géwal may géer gu set wecc. Mu bëggal ma boppam. Bokk sama équipe ma téye ko comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Jaara li ma ko magee c'est plus de 15 ans, kon kooku man duma moroomam sëñ bi.
Dëgg la.
Moom moo tax ma bëgg ñuy seggaat wax ji di xool. Balaa ñuy wax nañuy xalaat tuuti seen digg ak seen borom. Ndax xoolal liñ ma tuumaal rek.
Dëgg la.
Xoolal liñ ma tuumaal rek, lu ko gën a rëy ci àdduna amul. Barki borom Tuubaa. Te ñoom bàyyiwuñ ci xel. Parce que ñi ngi wax di yàq rek.
Yàq rek.
Parce que lan bëgg nañoo jot ci ñoom, mënuñoo jot ci ñoom. Te pourtant kenn ku nekk ci ñoom mi ngi yor jabaram. Mais lan moo tax ñoom mënuñoo yem ci seen jabar yi?
Dëkk bi ngay dawal tey taxi, sa laaj bu mujj xam naa ne ba mujj foofu la ñuy tëjee suñu waxtaan man ak yow. Ñàkkul ne ay oto yi oto nga fay taxawal ci garage bi, ñu ngi fiy taxaw say nawle. Mais ràññee nga ne est-ce que douane bëri na fi tànk fii Mbàkke ak sonal gi ñu sonal oto yi riim yi, ndax ku ne Touba ne Mbàkke da ngay dégg ñu naan la oto yi fii daw xaaj bi amuñu ay këyit. Lan ngay tontu ci loolu ak ñi ngay toogal?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla erreur la di ko wax. Mbàkke oto yi fii daw amuñu këyit, loolu ku koy wax erreur la. Ndax li tax mu nekk erreur, man Mbàkke laay daw te sama oto bee ku ma xoos danañ constat. Kon xam nga ne kon oto bee oto bu ami kayit la. Kiñ booleeg douanier. Douanier ñëw ñëw ñëwati. Yóbbu ko fenn, xam nga ne kii kon ku fi jara bala. Are ba bëri na oto. Ku ne yaa xam ni nga amee sa oto. Sama oto am na kayit te amuti kayit. Kooku mi ngi mel ni nga jaaxaan di saw nax sa bopp la.
Dëgg la.
Ku am këyit xam nga, ku amut këyit xam nga, am xam nga. Man du ma ne kenn otoom amuti këyit ndax sama ngor. Man soxoréewu ma ba noonu man.
Dëgg la.
Comme gars yi ni ñuy def di la booleeg ay douanier di la jéem a xam nga gasal ay kii di la faqasal ak yooyu. Man wax dëgg fa neex Yàlla, man ñëpp jàmm laa leen yéene.
Dëgg la.
Ku ma yéenewul jàmm nag sa affaire la. Te wax jooju ñuy wax tuuma yeeg yooyu yëg si wut ci man ka koy wax. Mën naa ne sax moom mooy borom ñaari tur yi. Ndax wax jooy wax di ko jëw te doo ko wax nit ki jàkk rek. Yaakaar naa ne loolu yëfi góor jigéen la. Kon kooku mooy góor jigéen bi. Comprendre nga?
Dëgg la.
Yow yaa ngi wax ni tegoo ci sa bët. Ñeme woo ko koo wax. Loolu yow dëmm nga ñaari yoon. Ndax benn bi da ngaa jëw. Comprendre nga? Ñaar yaa ngi wax loo xamante ne bi nii dara leeru la ci. Muy ñaari faute yoo xamante ne bi nii yow kooku bu la ko jéggalul yow foo jëm. Nañu waxante dëgg. Naa leen bàyyi ñu may effacer tuuma rek. Ñuy wax wax leen lu leen neex. Waaye kiy wax moom du jàkkaarloog man di ma wax. Barki maam Seera Faal, man su lay góor yëbu mu asantama ak jigéen. Du ma tooñ kenn nag.
Moo waral sa comportement ak sa liggéey moo waral ñun Man sax maa koy wax maanaam bu ma la gisee sama xel day niru ne yow la ñu dàkkantele ne jigéen ju man góor.
Waaw, sant Yàlla. Yàlla yow sama waay nga yow. Dëgg la.
Nga doon ndaanaan. Man de wax dëgg Yàlla liggéey laa la xamee ak say activité.
Macha allah.
Ndax am na ci bari yoo xamante ne nii fekk naa la ca nga ne ca.
Dëgg la.
Te li nga nekk boobu ba léegi jógeloo ci, yaa ngi ci. Kon tey man ragal naa ne am na avancement. Loolu moom mbégte la.
Sant Yàlla.
Kontaan nañ ci yow comme ni ma ko waxee.
Dëgg la.
Di am mbégte nag lool ci dalal gi.
Macha allah. Dëgg la.
Ñàkkul ne Maam Jaara moom mooy li ma la waxoon rek ne la Maam Jaara yi moom daa mel dañ la koo féetalee.
Moo yow ma féetewoo ko rek.
Tey dinañ ko tàllal suñu micro mu xool.
Ma féetewoo ko ndax tamit gis nga ragal féete day xañ a wërsëg.
Nga féete woo ko. Day xañ. Loolu.
Yow mii bi may doog a ñëw ci arab yi ñun dañ daan waxtaan. Sama nga nekk sama mag ju baax ku ñàkk ki ñaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ma digal di ma conseiller. Te pourtant télé la. Su ma neexoon mën naa ko bañ a wax. Mais nit da ngay reconnaissant. Man ku reconnaissant laa, comprendre nga? Loolu yëpp fàttewuma ko. Ba tax affection bi ma am ci yow xëy na yow loolu yaa ko liggéey ak man. Mënoon naa faa ñëw ci araba nga may def comme yi ma ñeneen ñi di def, di ma siis ak di ma yàqal, di ma def yoo xam ne mooy loolu. Mais ku nekk sa wërsëg ngay jël. Ku ne wóor na Serigne Touba balaa ngaa tëdd ci lal la nga war a am ci jour bi da nga koy am.
Dëgg la.
Kon jërut loolu quoi, jërut ñaawoo yeeg waxante yu bon yeeg yooyu yëpp jëru ko. Ah, ku ne xam nga. Wax jee bari rek su lay de ci arab bi, waaye wóor na Serigne Touba ku génn xam kuy sa baay.
Dëgg la.
Wax jee fi bari rek waaye ku ne xam nga ki la man.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëfati mbokk yi, mën nañu ne tey Maty Niang lañ dalaloon. Maty Niang ñu jël ko ba di ko woowee ne jigéen ju mën góor. Jigéen ju mën góor suñ ko dee wax par exemple lépp lu góor nekkoon mu di wàllum liggéey ak bañ kenn tàllal sa loxo di ñaan sa morom, ci fànn yooyu ci la doon dox. Ba tey Yàlla def ñun ñu bàyyi suñu yitte yëpp fekk fi mënti nekk fa seen amante ak moom émission mu nañu kat du ma ko defee sama kër way jur, sama kër xarit. Li Olof Njaay naan xarit dana gën doomu ndey, mu ñëw ci kër Maam Jaara. Kër Maam Jaara yaayam dégg ngeen ko ci li mu wax ci digganteem ak Maty Niang. Waaye it di dégluwaat it Maam Jaara moom it mu waxaat lenn ci ak mbaax digganteem ak moom Maty Niang.
Li waral sax ma def.
Nga xamante ne nii Mbàkke yi ñëpp a ko xam, àddunaa ngi lay seetaan, waaye mën naa ne sax Sénégal a ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Ngay doomu Mbàkke nag. Émission li ci Bawol buñ ko dee wax tey fii yëpp la concerné.
Ndeysaan.
Ndax buñ ne nee région Bawol rek moom Jurbel gi yëpp ci la bokk. Tey nag moom ñu fekk la fi dalal la. Maty Niang, Zilo ngoog, Jeunesse ngoog, yow daal àddunaa ngi lay seetaan.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan. En tout cas daal su lay man li nga wax noonu dama ciy sawar ndax ba ma woowee dama ne la mën naa laa dalal sama kër.
Dëgg la.
Ndax émission bii nga ma defal tey c'est pas la première fois ma def ko.
Dëgg la. Gis nañ ko feneen.
Def naa kook ay waa Dakar Buzz ak tous Dóor waar amul fu ma dugg def ko.
Waaw, gis nañ ko feneen.
Ndax gars yi ñoo may soxla man.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax. Fu dara newut boo fa jéemee def dara du ñàkk ay wax. Comprendre nga? Est-ce que dégg nga olof yi ma lay wax?
Dégg naa la bu baax. Te it mën naa ne ragal naa ne maam Thierno mi dégg na la, sama caméraman mu ngi, moo tax mu ngi lay bàyyi xel, mu ngi ree rek.
Fu dara newut Mbàkke fii dara newu fi. Bu ma ñëwee nag bëgg fee jéem a def taxi sista te xamuñu ko. Faaw coow li day bari.
Faaw tuuma am wala Yàlla xam na ko.
Ñëw bëgg a indiwaat équipe féminine loo xam ne xamuñu ko.
Mati, dafa am lu ma la bëgg a laaj loo xamante ne lu sew la te taxi en ville lu ne la ñuy gis.
Billaay barke Sëñ Tuubaa.
Ma dikk tuuti ndax benn xam naa ne ñàkku ne da nga yeb solaar. Ndax comme bu ñu ne taxi en ville rek jeexal nay wax. Da nga yeb koo xamante ne nii dañuy jaay seen bopp.
Jeex na tàkk ku ne ngay yeb.
Ban mettit nga ci mas a dund ci loo xamante ni dootoo ko fàtte mukk ba àddina tukki?
Dëgg la, dëgg la.
Loo ci mas a dund?
Waaw, mës naa cee dund benn affaire Elton Mbàkke bii. Tourné naa fi Ay ban heure man damay faral des fois jamono yële bu 19 heures jotee rek wala 20 heures ma wàcc. Maa ñëw ci dibiteri bii di jëndal sama yaay fois mu yónni ma. Ma jënd ba pare tourné rek. Gars yi arrêté ma quoi. Ma ne xëy na xam naa ñii de dañ maa xàmmee taxi ci dëkk bi, xaaral ma taxaw, ma taxaw. Ni ma taxawee mu ne ma soxna si ñun Daaru Raxmaan lañ jëm. Fekk ñeenti nit lañ. Mu leen Daaru Raxmaan guddi gi, ñu ne ma mooy leen mën ngeen maa jox 1000 ma yóbbu leen. Ñu ne ma noo soxna si jàpp si rek ñun 3000 lañ yor quoi. Mooy leen wax dëgg Yàlla heure bii de jaar ci suuf si moom ci 3000 francs wax dëgg Yàlla duma ko def. Bu ngeen ma fayee daal lu mënul ñàkk 4000. Ñu tijji porte bi dugg. Ndekete ñoom bi ñuy dugg am na ku dugalaale ab biteel sax ci poosam. Man daal xoolal ni may kiyee nii ñaari station yi tali bi nii avant may egg arrêt sancaane nii sama xel bi di xel ñaar quoi. Ma naan wóorut ndax ñeenti nit lañ te mën naa dem ba ci àll bi ñu agressé ma wala ñu def ma naka sudul noonu. Ma daal di taxaw. Daan ne grand mu ne ah ma ne ko tey ngeen a ñëw jël ci taxi yi. Ndax man wàccoon naa ba noppi daanaka sama yaay moo may xam nga rek xaw a bëlëfal noonu pour bëgg a dem rek. Moo may woo sànq ba léegi fois bi te jënd naa fois bi ba noppi de. Waa ji ne ñenn ñi wàcc kenn ki nekk fa di indi histoire. Nekk fa di wax di kii ndekete waa ji dafa mande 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 jël ay biteel nag. Yow loolu buñ ma contrôlé woon fekk sàngara bi sama biir oto. Te man tuxuma naanu ma so yow Souleymane coow li du gën a bëri ci mati. Ma ne ko nag sëñ bi mu ne ma ne ko dem laa defatul nag da ngay wàcc. Ah?
Waaw wallaahi.
Ah nañu waxante dëgg rek. Yow ñu ngi lay.
Comme tuumaa ngi am lu mel noonu am dal ci yow.
Yàllaa ma suturaal ah? Yàllaa ma suturaal ndax des fois Yàlla du bàyyi jaamam quoi. Gis nga Yàlla du bàyyi jaamam ndax Man ku ne yeb naa ko Souley.
ku ne nga yeb.
Barki maam Serap Fall ku ne yeb naa ko. Koo yaakaarut client bu dul client bu jinne yeb naa ko.
Damay ragal ne sax duñ nangu nga yeb leen ndax dañuy bañ nga xam seeni secret ak seen yooyu noonu ndax comme ni nga raaree maanaam taxi si sa.
Xam nga ñan ñooy bañ ma yeb leen? Kaa ma wax la ko tey. Koñ bi ma dëkk. Taxawaalukat yi fi ne. Duñ bëgg man ma yeb leen ndax duñ bëgg ma xamal leen.
Dëgg la.
Buñ ñëwee araba di jël taxi sax da ngay xool ñuy dem ci ay ku mel ni bari mi fi newoon. Ay Guinéen lañ. Ak ñeneen ñi. Di leen jël. Man duñ ma jël buñ amee soxla nag bu sérieux la ñuy naan mati ñaan nii bu ko defee nag man ma siisu ne leen man du ma ci xamante dara de dama naan leen la moo tax bi ngeen ñëwee sànq fii jël taxi romb ma fi. Tey da ngeen a amul taxi moo tax ngeen ñëw di dugg si man. Damay daal di bañ. Bu ko defee nag ñu damay après damay xam ne taxi moo demee noonu quoi. Xëy na tamit des fois nit ki lay jël. Dina am loo xamante ne ni du bëgg nga xamal ko ko. Taxi dafa nekk métier bu garaaw su lay. Parce que ñëpp ci ne am na ñoo xam ne dañuy sàkketu. Man ci sàkketu boobu man la ngay def ak la nga du def concerné wu ma. Man sama yoon newut ci kenn.
La concerné daal mooy sa xaalis.
Sama liggéey. L'essentiel sama oto moom kenn du ci dugal lu bon. Su ma ko teelee gis xanaa ma bañ koo xam. Bu ma la teelee gis doo ko ci yéegal boo ko yéegalee ci oto wala ay affaire yooyu biteel yéeg yooyu du ma la sax yàpp. Dama lay romb dem. Kantaan nag yaa moom sa xaalis yaay xool oto bi ngay choisir parce que man bi ma nekkee jeune dama daan choisir taxi yi may dugg de.
Yu noble yu luxe.
Ah non, dama daan choisir damay xool oto bi mu nekk ak ñànkar ma ne ko demal du ma la sax arrêté. Damay xool oto bu ma gën a neex ma ne ko taxawal mu taxaw ma yéeg ci dem. Kon nag ñooñu bu ñu defee loolu kay du seen kolpa.
Dëgg la.
Choix la rek.
Dëgg la.
Choix la.
Loolu moo tax ñu naan taxi en ville taxi siste ñu xam ñu ràññee ko ci Mati Niang. Dafay baax ñu am loo xamante ni des koy leeral ndax dégg nañu waykat yi ci boppam naan médecin ak taximan bu ñu doon nettali réew mi tas.
Réew mi toj.
War ngaa xam ban waykat a ko way. Jërul sax ñu ciy ñëw. Kon tey am na ci lu bari loo xamante ni taximan moo ko làmboo. Te it dañ koy wax ñu wax ko ñu ñàkk ko wax fi am. Mu di bëri na ci ay borom yu ndombal tànk wala boog borom grade yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi te fu ñu mënti jëm ci yenn bërëb yi taximaan yi leen di yóbbu. Moo tax taximaan yi faaw ñu leen di bàyyi xel. Boo gisee lii ñu faral di ko leeral da nga di yëngu ci wàllum taxi ñu wax la taxi man mii ñooy yëngu ci wàllum taxi du dëgg. Kon am ci loo xam ñoo koy jàkkoon ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu nekk ci wàllum circulation ñu di homme de tenue yi moo xam police wala gendarmerie ak douane war ñu dawal compréhension ci diggante chauffeur si ak ñoom ndax ñun ñoo bokk tali bi kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Tey ñoom bëri na ci fu ñuy dem taxi la ñuy yóbbu.
Am na ci seen particulier yi ñu moomal seen bopp, am na ci yenn bërëb yoo xam ne duñ ko fa yóbbu, faaw ñu wax ko. Ndax li si Bawol la ñu wax, li si Bawol moom bu ñu seetee yow miy taximan en tant que am nga loo xamante ni yaa ngi koy gis, dafay baax ñu waxtaanee ko, ndax fii mën nañ ne àdduna ak ñiy seetaan. Am na ci ñoo xamante ne nii seen i doole demewut noonu, dañuy bokk seenum natt, teggi natt, jënd seen oto wala ñu jënd jakarta di dawal. Seen doole yi bopp la ñuy demee. Kon compréhension bi ak lan ngay wax ak lan ngay ñaan ñi nga xamante ne nii ñoo di takk der yeeg ak ñi nga xamante ne circulation bi, te ñu mënuñoo dem ba leen, ñoom it mënuñoo dem bañu.
Dëgg la. Seulement ñuy dawal compréhension rek te xam ne bëñ ak làmmiñ a dëkk. Comme li nga wax, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Policiers yi ñun ñoo leen tax a taxaw ci tali bi. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit taximaan yi, clients yi ñooy tax ñuy daw. Ndax bu dul woon bu client amul woon, ku ne da ngay gaare ji sa oto.
Dëgg la.
Bon, ñi nga xamante ne it ay natt la ñuy bokk di jënd oto, loolu wax dëgg Yàlla dama leen gën a encouragé. Ndax tamit am motivation weesuwul. Benn exemple rek dama koy joxe, bëgguma tudd turu kenn. Nit da ngay gëm sa bopp quoi. Waaw, Baye Duudu Jakarta la fi yor, di jaay ay xaram. Yàlla dogal mu jënd otoom, xale bu gëm boppam.
Dëgg la.
Kooku exemple la ci génération am moom.
Dëgg la.
Nit da ngay yéene nit ñi jàmm. Su ko defee nga am jàmm, waaye boo yéenewul nit ñi jàmm, wóor na Yàlla doo am jàmm.
Dëgg la.
Baye Duudu man ku ko estimé la, ku ko fan la, ndax nit da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Mais fu mu njëkkee Jakarta. Jakarta la njëkkee. Di xus lu gëm boppam. Di dem di dem ba jënd 307 am ci lu la leer yow. Mais xale bu gëm boppam soxlawul yëfi kenn. Liggéey jàpp boppam, doo ko dégg sax si yenn détails yi. Kon kooku exemple la. Boo yi muy toogal dañoo war a xool ci moom. Man ki may roy wala ki ma jël sama bët bi teg ko ci moom, du ñii may waxal nii naan ay nii nii, man dépassé naa leen.
Dëgg la.
Récréation ñu boole rek, bokkuma ak ñoom classe de. Man ba may jàng damaa jàng ba am samay diplôme, dem Italie, def naa 10 ans Italie, yor sama nationalité doog a ñëw. Kooku namul dara.
Dëgg la.
Taxi bii may def sëñ bi damaa neex ma di ko def rek.
Dëgg la.
Mais kuy sa yaay nga ne honorable, honorable gii da koo dab.
Ma ñëw ci loolu.
Sama yaay avant honorable gi da daan dem ay Dubaï, Chine. Daa namm dara. Doomu Daba Jaw ak Modou Mbaye. Fut mooy sa kër maam. Nga ne étage bii ci onglet bi ci raay bi.
Xam nga dafa am benn loo xamante ne nii mënu ma def émission ba mu jeex te duma la ko laaj.
Dëgg la.
Bi ma yóbbee Diourbel da nga ma présenté benn mag moo xamante ne nii bi ma ko présenté am nga loo ma jot a leeral ci moom. Tungu ni nag du teew ñuy nataal. Soxna soosu nga ma présenté woon ginnaaw ko sëñ Mor Mbaye Cissé la woon. Digganteem ak sëñ Mor Mbaye Cissé ak lan la ci yow? Nga leeral tuuti.
Waaw, bàjjan.
Nga xam ne nag fu baax nga bokk.
Waaw, dëgg la. Xam nga bàjjan Faat Jenn moom soxna sëñ Fall la woon. Sama magu papa la, Faat Jenn.
Faat Jenn.
Waaw, soxna sëñ Fall la, ci soxna yu mag yi sax nag, wax dëgg Yàlla tele lay waxee. Yàlla may ko ay njaboot ak moom, ah ay bàjjan Maawo Mbàkke ak ñu bari sax, wax dëgg Yàlla. Sëñ Fallu làqu, sëñ Mor Mbay Cissé jël ko.
Soxna.
Waaw, jël ko soxna. Boo demee kër gu mag, doo dégg ñu naan are sëñ Mor. Boo demee kër gu mag, bàjjan mii ma lay wax ma nga biir kër gu mag. Waaw, moo am ci njaboot. Ami Cissé mooy joxe sax téere assurance yi.
Joxoon na ma ci.
Waaw, yow sax mayoon na la ci, yaakaar naa.
Loolu tax ma lay koy laaj.
Foofu sax daa sori. Waaye dama ne la soxna kii, waaye nu mu tuddati, waaye yaay sëñ Saaliw.
Soxna Faat Jaxate.
Soxna Faat Jaxate mi jur sëñ Saaliw. Moo jur Xadi Suuna. Xadi Suuna moo jur Asufaal, mu jur sama papa. Kon sëñ Saaliw maam la ci man.
Dëgg la.
Man fii Sénégal laa so yow su lay. Man ku ma gënul gënoo.
Mati, Lii mën naa ne kontaan naa ci man mii di la introsé, waaye ragal naa ne àddinaa ngi ci kontaan ndax lii xamuñ ko ci yow.
Waaw, nit dafa baax.
Kooku lan la ci yow, maire boobu noonu? Damaa bëgg léegi da nga expliquer.
Waaw, maire boobu sama bàjjan la. Nit dafa baaxoo nga xam sa juddu, xam fa nga bokk. Ndax boo xamee sa juddu, xam fa nga bokk rek, lu bari danga koy jomm.
Yaa ngi ne ma way jur sëñ Saliou, may la soxna Fat Jaxate.
Waaw, soxna Faat Jaxate moo jur Xadi Suuna. Xadi Suuna mii moo jur Asufaal, mu jur sama papa. Kon xam nga ne sëñ Saliou ni jaay la ci sama papa, di maam ci man. Bàjjan Faat Jenn moomu sama magu papa la, di soxna sëñ Fallou mu mag ma. Sëñ Fallou wàccub liggéey, sëñ Mor Mbay Siise moo ko yor ba ni mu faatoo.
Muy sa bàjjan.
Muy sama bàjjan. Boo demee kër gu mag danga ko fay fekk.
Kon daal li si Bawol buñ ko day wax tey, mën naa ne lii tënk na lépp.
Nga ñëw ci sama wàllu yaay. Moom waa Daaru Salaam la.
Daaru Salaam.
Alaaji Sam Mbàkke moom Daaru Salaam moo yoroon sama maam ba ni mu wàccee liggéey. Alaaji Mbay mi romb are ba des fois ñu koy tooñ, moom lañ tuddee Alaaji Sam. Nee naa la man maay Sénégal su lay.
Man fii ku ma gënut gënoo ma.
Kon Mati, Sénégal a ngi lay seetaan, àdduna ngi lay seetaan, mën naa ne réseaux sociaux yëpp ñu ngi lay bàyyi xel.
Macha Allah.
Te maam Thierno mi am na ci mbégte ci dalal gi ñu la dalal, ndax lii tey boo ñu ko waxutoon mën naa ne duñ ci xam. Dafay baax nga wax Sénégal gi yëpp déglu ak ñiy seetaan. Xam nañ kan mooy Maty Niang, xam nañ ci lan ak lan ci lay yëngu, xam nañ it ci famille bu baax ci la bokk.
Macha Allah.
Sa yaay di honorable député maire Kiné Mbaye, sa waajur wu góor ñu naan ko kan, Moussa Mbaye, Moussa Niang. Kon donc lii mu doon loo xamante ne nii mënut a weesu lu baax.
Xam nga sama yaay, dama lay dog foofu. Xam nga ñenn ñi dañ ni riis dir yanke ku mu dab day metti.
Jaaraat ci ma, jaaraat ci ma dégg. Non, jaaraat ci ma dégg, loolu garaaw na.
Xam nga riis, nee nañ la riis dir yanke ku mu dab day metti. Est-ce que dégg nga fi ma waxee?
Waaw.
Sama yaay dafa judd ci alal, ndax sëñ Modou Moustapha moom sëñ Fallou moom sëñ Touba, bi ñuy tracé raay bi moo daggal sama maam fii kër étage boobu ngay seen.
Waaw.
Ñu naan kër Fall Mbaye.
Kër Fall Mbaye, waaw.
Sëñ Modou Moustapha ko daggal sama maam. Comprendre nga? Sama yaay dafa judd ci alal.
Waaw yow.
Député gii lu ko dab la, moom ba muy am alal doonu dara.
Dëgg la.
Àndoon ak Iba Gueye, nekkoon responsable des femmes bu Iba Gueye, ba Yàlla def ko lii mu ko def tey.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne la maanaam nit loo xaarul rek du la fa fekk.
Li nga wax rafet na. Di kontaan nañ vraiment, vraiment kontaan nañ bu baax. Jërëjëfati.
Kontaan naa bu baax di nuyu ma nit sama caméraman bi.
Jaajëf. Maam Thier.
Maam Thier moom it ku amuk dal la.
Dëgg la.
Macha Allah, ndax àdduna dal. Lum la mayul rek du la ko xañ.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla defal jàmm ci lii muy liggéey. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may ko réussite totale.
Dëgg la.
Yow it Yàlla dàqal la seytaane.
Dëgg la.
Ndax daanaka bukki bi ma xuree la màtt yow.
Dëgg la. Waaw, mais sa doom lay damaa bëgg moom laa bëgg lijjanti léegi.
Waaw.
Mu wax ma moom lu mu gis ci yow. Ndax it Maam Jaara moom fu mu nekk naa ko loxo rek, bu duggee ci salle de bain sax naa ko génn.
Maam Jaara. Sama doom ji luqati ko, demal luqati ji ko.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw Maam Jaara, Maam Jaara rek.
Nuyu yéen ñëpp. Mati sama benn xarit moo tax ma xam ko, Mbeen. Moo daan jàng école ba wàcc, su wàccee ci heure añ yi mu ñëw sol di kii bi. Ma ne ko: "Yow Mbeen, fan nga jëm?" Mu ne ma: "Damay dem fii entraînement ci Mati." Ma ne ko: "Kan mooy Mati?" Mun ma: "Dafa yor fii benn école de football." Ma ne ko: "Jigéen la?" Mu ne ma: "Waa." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Tee nga maa boole kooku." Yàlla dogal Mbeen mi ma booleeg moom sax dem na ba day toog sa di zalu ne ma: "Yow jaa Mati, dinaa la boole ak Awa ndax Jaara dalaa nangu si ñun." Fekk ni du loolu sax. Léegi si guddi gi si laa woo Mati, Mbeen si la ma joxee numéro Mati, si laa ko woo ne ko: "Na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Si laa wax ne ko: "Mbeen, kii moom góor la wala jigéen? Kii baat bi dafa xaw a diis de." Mbeen ne ma jigéen la. Si laa wax a Mati ne ko: "Damaa bëgg a bokk sa école football." Mu ne ma: "Danga daan football?" Ma ne ko: "Waaw, dipp ma nekk Kaolack." Léegi si laa ko wax tey toog suñ kër, si guddi gi mu ñëw fi. Ba mu fi dikkee may xel ñaar, tiit trop tamit ba ma toogee moom si oto bi. Léegi si laa ko wax sama yaay ne ko: "Yaay, tey de am na benn xale bu jigéen bu fi dikkoon seet si ma." Sama yaay ne ma: "Ah?" Ma ne ko: "Waa." Si laa ko expliqué sama yaay li ma bëgg yépp. Ba suba ga Mati ñëwaat fi fekk fi sama yaay ay heure añ yooyu. Sama yaay ñëw toog waxtaan ak moom, di wax ak moom, Mati wax yaayam sama yaay. Ndeke mbokk am na si bu yàgg te xamante wuñ mën a Mati.
Baayam Moussa Ñaa ak Alaaji Taala Mbuub bi muy ñëw fii ci sama yaay naan ko ñaa Moussa, boobu man xale bu ndaw laa xam ne kon loolu yàgg na. Sama maam Jaara mi nu ñuy wax sunees nuñ ko nu ñu ki lay jàngal football nu mu tudd, yaa ngi may dégg. Muy football ci moom. Waaye deret dafa foor. Mat daal ne man de waaye yow xale bi kuy sa yaay? Mu ne ko man de bu sa soosee sama yaay. Mu dikk, mu ànd ak Mati ñëw fii. Ma daa dikk, mu dikk, Mati dikk, mu ñëw, ma ñëw fekk Mati mu toog. Ma bëgg a dem marché. Mati ma nuyoo ak moom ba noppi, mu daal ne ma: "Mère, noo def?" Ma tëti soli. Ma ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Mu ne ma: "Dangay dem marché?" Ma daal ne ko am xam naa daf maa xool bët ba sëñ Fallu doon ba Yàlla doon xool sëñ Fallu. Daal di yëkkati kër la, yëkkati junni ne ma: "Am mère, dem marché." Ci ku jaboot Mati jaboot la ma jàppe, moom la jàppe maam Jaara. Yàlla mi ma tiim xam ne Mati kaar kaar mu ñëw ci kër gi am yërmande lool ci jaboot. Wax dëgg Yàlla fab sama doom ji nag def ko comme rakk ju mbokka ndey ak baay.
Ba ci guddi ga ci la Mati dem sama palaas yaay, fekk foofu sama yaay di jaay ci arrêt bi, mu yëkkati ko foofu ndax fi mu doon jaay tamit neexuma, neexut keneen ak keneen.
Waaye lu mu jox ak njabootam loolu moo fa yóbbu woon. Si la ko Mati yëkkati foofu ne ko damaa bëgg nga jug fii ndax fii nekku sa toogkaay te nekku sa place. Mati jug, sama yaay jug jël ay bagages am yëpp def ko ci oto Mati daal koy indi fii. Mati sama yaay si la wax Mati ne ko dafa am benn buvette bu nekk teen ba. Mati si la jàppale sama yaay, jàppale ko, jàppale ko ba buvette bi egsi si buntu kër gi tey. Sama yaay si la jaay, nekkul demaat demul feneen, da daan xëy sax dem di wayaan affaire yooyu noonu ndax ñun ay géwél lañ tamit, dem di wayaan pour ñëw indi ñu lekk ndax bëggul ñu dem fenn. Mati di jàppale sama yaay, heure bu xëyee génne junni jox ko ne ko mère jëla nga dépasse foofu. Ma ne ko ay waay li bari na instant dama daa wax sama yaay da ko yaay bu ko jël, waaye du tee sama yaay day jël ndax jikkoy géew bi. Sama Mati génne junni jox sama yaay, sama yaay togg añ indi ñu lekk affaire yooyu noonu. Ñiy dem di dem di dem di dem ba ay mag Mati ànd nag ba ay baat di ñaaw commencé di si nekk.
Kaar kaar bu liggéeyee ba ñëw am na bëtu yërmande ci man. Man waxuma la maam Jaara de, waxuma kenn, waaye man am na yërmande ci man. Kon xam ne am na yërmande ci maam Jaara. Mati ma ngay xool fa ma toog di jaay, mu ne ma mer jógal ñëw teg fii sa place. Place bii fi ma ko teg nekku fi woon, fee laa ko tegoon. Ne ku ne xam na ne place, ku ne xam na ne place buvette defar ko dafa metti. Sakkantu mag moo xam ne du ma mag, waaye boo doonee jaboot mag dikk na. Car macha allah Mati ne ma mère bu soo man la ko mu ne ma yëkkatil bi wet bi teg ko fii te jóg fee nga doon jaay ni jaa seex sekk moo ma abaloon fu may jaay. Mati di ma fa fekk di jël sama taabal ji di ko andi. Xam nga kon loolu, xam nga ne kon loolu doy na seere. Mati mi nag gis nga nit ku baax fokk mu bari bañ. Nit ku baax il fokk ñu bañ ko bala ñoo nangu dëgg rek, dëgg a taxaw. Mati sam kër gii muy yewwoo ci man léeg-léeg nit nee na ko jàkk ne ko bor seng yii, borom seng yii loo fiy def ba fee. Dëgg loolu dëgg. Mati téye ñu rek te yàlla rek tax. Téye sama doom ji, bëgg ko, yërëm ko, bëgg sama caatum yaay mii ci biir. Man daal loolu laa xam ci Mati Ñaa. Wax dëgg yàlla am na yërmande ci ñun, am na yërmande ci sama doom, téye na ko, def na ko ni rakk ju mbokk ndey ak baay. Man daal loolu laa xam ci moom. Nangu naa liggéey it nag, te lu mu liggéey bokk koog jaam ñi. Man de loolu laa gis ci moom.
Dëggu ak bëgg liggéeyam, soxlawul alalu kenn, soxlawul alalu góor tamit. Ndax damay toog maa ngi moom ñuy waxtaan, ma koy tooñ. Mati Ñaa mënu seetal boppam waaye yàlla mën na ko seetal. Tuuma boobu suñ koñ laa ko njëkk a déggee, te lu la li waal di wax rek, ku rey say mbokk, ku rey say mbokk sa noon jeex. Tuuma boobu sama biir kër laa ko njëkk a déggee, kon su ma ko déggaatee si mbedd mi du ma metti. Ndax ba loolu amee sama yaay moo ko njëkk a metti lu Mati ne day dem si yoon. Sama magu militaire bi tamit bëgg ko ne ko loolu du am. Ñuy fexe di fexe ba loolu lépp jeex. Waaye Mati yàlla àtte na ko. Ndax xanaa jigéen du biir a jigéen laa yaakaar. Jigéen moom mënu biir a jigéen benn yoon, te fu mu toll maa ngi nekk enceinte, te xanaa Mati mënu ko laa yaakaar. Mati di ma toppatoo si lépp nag, sama ordonnance lépp moo koy jënd. Lépp lu mu am daal Mati moom ko may wax dëgg yàlla. Ndax depuis ma toll enceinte ne ba may am 2 mois laa xam. Sama yaay musuma jëndal paracétamol, ki ma ko teg musuma jëndal paracétamol bi xam ne fanweer lay jël, kenn musuma ko jënd, te ordonnance bi la gën a ndaw rek moo ci gën a cher. Barki démb yëpp lépp lépp Mati moo ma koy jëndal. Ba tey may nekk sama 7 mois 2 mois di ma si xam nga kon loolu jeex na ba pare yàggatul. Mati daal mënuma koo fay wax dëgg yàlla, mënuma wax sax, sama xol bi dafa tooy billaay wallaay.
Bàyyam Moussa Ñaa it benn la ak sama nijaay Taala. Sama yaay Nabu it bi may xal dama daan dégg mu naan ah bàyyi Moussa Ñaa ak sama maam Daouda, maam Taala Ñang, papa Taala Ñang laa daan dégg sama yaay di ko wax. Ma naan ko waaw yaay mag nu may waxee papa, xam nga ne kon loolu yàgg na. Man loolu laa xam ci Mati Ñaa mi. Kinna Mbay jur ko, Alaaji Moussa Ñaa de baayam. Sama nijaay Moussa Ñaa dafa ànd ak sama nijaay Taala, dafa ànd ak sama nijaay Moussa Ñaa ba may ko doom mu bàyyile ko. Xam nga ne kon loolu du géer ak géwél, kii sunu géer la. Man loolu laa xam ci Mati, liggéey daan dooleem ne ci dëgg dëggu it nag. Man loolu laa xam ci Mati. Man bëgg nu lool nag, bëgg sama doom, bëgg sama caatum yaay mi ci biir. Man daal loolu laa xam ci Mati man.
Loolu moom maa ngi koy teg ci loxo Mati wax dëgg yàlla, ndax man sama yaay am na toll na foo xam ne mënuma lijjanti, mag la, am na yu bari yoo xam ne mënatu ko lijjanti, xale moo ko mën a lijjanti. Samay mag tamit yaa ma gën a xam demewul noonu. Waaye Mati moom lépp ma xam ko moom amul benn problème, te xam naa ne bu ma yàlla mayee jàmm de dama génn si yii yëpp.
Ndax dama koy wax sax, da koy wax sama yaay ne ko Jaara de lii moo tax Jaara moo ma tee tukki, moo tax dellu ma, moo tax defuma sama liggéey. Ma dee xëy suba ma ngoon du liggéey ndax man billaay wallaay. Waaye su ma Yàlla génnee si li bu soobee Yàlla, yaakaar naa ni Mati moom dana ma dugal fu baax te dana ma jox liggéey bu baax boo xam ne dinaa mën a dem ba tees sama yaay ak samay mag. Ndax rakk day tee ay mag, am na mag ñoo xam ne yaa ma gën a xam, boo leen fekkee seen biir kër yi sax li rakk li fa rakk di def ku mag bu ñu mag ña duñ ko mën a def. Waaye loolu lépp ñu ci loxo Yàlla. Mati moom mënuma koo fay wax dëgg Yàlla.
Biñ la dalalee nga nangul ñëw it, say kàddu rafet na sa diggante ak Mati Niang. Nii rek la, xarit dana gën doomu ndey, waykat yi wax nañ ko. Mu doon loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, ku déglu say kàddu, bu dee nit dëgg nga, sa yaram dana daw ak situation yii mu la fekkee. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom teggil la lii ba boo ci jógee nga am position bu baax ci wàllum wér gi yaram ak liggéey. Di ñaanal say waajur yi nga xamante ne nii ñoom la fi Yàlla bàyyi, Yàlla sàmm leen, aar leen ba yéene ak seen njaboot suñu borom matal leen ko te dana ko def. Ñu ngi gërëm ñëpp. Seen émission li ci Bawal di Joysul moo ko doon def ak maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, sama xarit, sama caméraman. Amoon mbégte nag dalal sunu jigéen Mati Niang, di sunu xarit, di xaritu Bawal, ndax Bawal yëpp a koy béggee saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, tawfeex, mbégte, nuyu naa leen ñëpp saa su ne. Am leen jàmm ak tawfeex. Jules Kandji Sénégal, nuyu naa ñëpp, siyaar, bégee àdduna ak ñi may seetaan Sénégal wërngal këpp. Jaay ngeen jëfati.